Nuyu leen, ziar leen, màggal leen, jox seen wàccuwaay. Waaye dina wax ba tey yéen a ànd ak ñun Constant TV, kaddu askan bi, seen émission ci dëkk bi, Ousmane Ndoye dinañ ko defal. Di wax ne nag tey ñu ngi fii fi nga xamante ni mooy Tabokoto. Tey fii la ma def seen émission ci dëkk bi. Mu nekk nag émission boo xam ne émission bu am solo la. Comme li wax saa su ne rek, ñun Constant TV, askan mooy ñor, moo tax ñun lépp lu askan bëgg rek, so loolu la ñuy dox. Loolu moo tax tey suñu bopp tey jox ñu programme bi, mu nekk programme boo xam ne programme bu am solo. Comme ni koy waxee, ñun Constant TV ndaji seex leen, ndax ñun askan bi moo ñu ñor, moo tax ñun lépp lu askan bi bëgg dañ koy def. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Constant TV, ku ma bëgg seetaan, da ngay dem si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi. Su ko defee da nga suñ programme. Mu nekk daal programme yoo xam ne programme am solo la. Soo demee Constant TV, dafa fekk programme bi si marché bi. Soo demee Constant TV, dafa fekk programme bi si dëkk bi. Soo demee Constant TV, dafa fekk 100% lamb Gambia. Soo demee Constant TV, dafa fekk programme ay politique. Mu nekk daal télé boo xam ne daal ñun askan bi moo ñu ñor, moo tax ñun daal lépp lu askan bi bëgg rek, loolu la ñuy dox. Kon Mohamed, topp ma rek, su ko defee ñu commencé suñ programme. Di la wax ne nag raay naa ni fi nga xamante ni mooy Tabokoto, ndax ñun affaire bi du fenn fu dul Constant TV. Jaajëf mbokk yi, wax naa ba tey yéen ànd ak ñun Constant TV, seen émission la si dëkk bi, Ousmane Ndoye di leen ko defal. Di la wax ne ni ngi fii ni fi nga xamante ni mooy Tabokoto, nar a waxtaan ak driver yi, ndax jéggi ne na temps yi essence yokk na, mu nekk loo xam ne am solo. Léegi nag maa ngi jàkkaarloo ak benn driver bi ñuy wax Yaaya Dramé, ma leen waxtaan ak moom. Yaaya Dramé, ñu lay nuyu, ziar, jox sa wàccuwaay, di la wax ne waa Constant TV ñëw pour waxtaan ak yow.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Seen xibaar bi moom am na solo, ndax léegi si tali bi moom kay ñu ngi ko gisee, ñu ngi faa face tolof tolof yu bëri loo xam ne at least mi ngi sonal ñun driver yi. Essence yokk na ba pare, Gambia fii nii moom mooy loolu, trafic bi dafa xat, amut yoon. Waaw, ba pare nawet bi tamit ñëw na. So nawet bi su ñëwee, yeneen place yi duñ si mën a dugga, yoon amut. So ba pare naka laa ko sax, ba pare naka laa ko sax, sono la si ñun. Waaw, sono bu mag la si ñun. So yombut, yaa.
Yéen ban jafe-jafe ngeen si kaw yoon, ban jafe-jafe ngeen si kaw yoon?
Si kaw yoon bi moom, am nañ jafe-jafe yu bëri. Waaw, benn bi trafic bi beneen jafe-jafe la. Waaw, si yoon bi, trafic bi moom beneen jafe-jafe la si yoon bi. Waaye second bi moom kay, like, naka laa ko sax, yoon yi tamit baaxul, especially si nawet bi nii. Customer bi la jël town trip nii, soo waree dem si këram, yoon yi yëpp a bon, daf la mun a yàqa su moto yi tamit. So boo tax benn jafe-jafe la. So ba pare yeneen customer yi duñ dee mun a understand tamit, like, mun ngaa charge gaay price boo xam ne, like, dañ dee wax price bi dafa seer, waaye gaa duñ dee mun a calculer tamit gasoil bi dañ ko yokka. Duñ dee mun a xool tamit gasoil bi dafa yokka. Ba pare gasoil bi de, gaa day yokka gasoil bi, waaye gaa duñ dee mun a yokka price bi, te gaa duñ dee mun a yokka paas bi. So loolu la nekk problème fii nii tamit. Gasoil daf lay yokka price bi, du dee mun a yokka. Waaw.
Dramé, loolu am na solo. Ñoo xam ne ne Latrikunda mën naa ne nekk garage, waaye dañuy gis borom moto yu bëri dañuy yeb Serekunda, yem Latrikunda, après gars yi continuer Tabokoto. Loolu la ma ko waral?
Waaw, loolu xam nga driver yi yëpp ak seen gis-gis leen. Waaw, so loolu day beneen, like, naka laa ko sax, situation la daal. Waaw, so loolu moo tax daan driver gaa di ko dogit dogit. Loolu moo tax gaa di jël Serekunda Latrikunda wala Serekunda Tabokoto, Tabokoto Lamin. So gaa noonu leen dee liggéeyee mostly. Jërëjëf.
Waaw mbokk yi, kooku mooy Yaaya Dramé. Dégg nga kàddu gaa daal, mu ne daal soo bàyyi xel, ñoom tamit dañ dee sonn trop, ndax soo bàyyi xel, soo gisee gaa dagg-dagg paas, jinne ne Gambie amul yoon. Loolu moo tax tamit gaa dagg-dagg paas, mu nekk loo xam ne lu am solo. Yaaya, ba tey dañu ñëw si leneen. Gis nañ ne Gambie temps bi su jotee dañuy gis sàcc dañuy bëri, ndax suñu bàyyi xel sax mën naa ne suñu oto bi sax gars yi dañ ko sàcc, jël suñ li nga xamante ni mooy suñu batterie bi ak suñu rajo bi ak yeneen bagage, mu nekk loo xam ne doy waar la. Tey su amee loo wax si wàllu sàcc, lan la doon, yaa ñu tëjee foofu, yaa?
Waaw, xam nga sàccakat yi, like, ku nekk ak naka laa koy sax, ku nekk ak own xelaatam la. Sàccakat yi, foo dem sàccakat mu fa. Waaw, dañ dee sàcca ngir lu reason ba tax gaa di sàcca. So xëj na naka laa koy sax, gaa amul liggéey, wala xëj na tamit gaa soxla dara, gaa mënuñ koo am. So loolu moo tax gaa di sàcca nii. Waaw, man si man doo sàccakat yi gaa da war a change seen jikko, at least gaa fexe dara, gaa fu ñu mën a téye dara, at least naka laa ko sax, gaa fu ñu mën a fexe dara, gaa téye dara, at least gaa mën a jëriñoo seen boppa. Ndax sàcca moom, ñëpp xam nañ ne kuulut. Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu nag faa mu ñambak si, ndax suñu bàyyi xel tey rek, ñu ngi dem si guddi rek, moto Constant TV bi mën naa ne sàcc noo dem foofu dajj ko, mu nekk loo xam daal lu métti la. Du wax rek nit na gars yi bàyyi sàcc, dem liggéey, dem daan sa doole, waaye nekk fii di daj alal jàmbur, loolu daal Dafa daw yaram. Ñun daal métti leen na ko trop, métti leen ko, métti leen ko, ndax ñun Conscience TV, ku ñu dimbalewut waroo ñuy lor, ndax ñun Conscience TV askan bi lañ fi nekkal, lépp lu askan bëgg loolu la ñuy def. Kon ñun ku ñu dimbalewut waroo li ñuy yàqal. Mu nekk loo xam daal ñaanal nañ ko, ñaanal nañ ko trop. Kon kooku mooy Yaaya Daraame. Dégg nga kàddu gaaral, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Mbokk yi, wax naa ba tey yéen ànd ak ñun Conscience TV, kàddu askan bi. Tey nag ñu ngi fii fi nga xamante ni mooy Tabakoto, na la waxtaan ak driver yi. Maa ngi jàkkaarloo ne beneen driver ki ñuy wax Jibril Touré, mu na waxtaan ak moom. Jibril Touré, ñu lay nuyu, ziar la, maa ngi la jox sa wàccuwaay, Jibril Touré.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu àdduna bi yëpp, kenn ku nekk si sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp tamit. Ñun suñ problème moo nekk problème yi yoon si dëkk bi. Problème yi yoon bi naka lam demee, dañ war a am yoon. Xaw ma ginnaaw lay nekk, xaw ma fan la mu nekk, waaye dañ war a am yoon. Parce que dëkk bi soo gisee moto yi mënuñu liggéey, mënuñu demante, client nekk déjà nekkut client moo bëri, moto yi bëri nañ si dëkk bi trop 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 trop, waaye problème yi yoon mooy suñ problème, moo tax client yu bëri di sonn ci yoon wi. Waaw, ndax da ngay gis ne suñ amee yoon kenn dootul sonn, kenn ku nekk fi nga bugg a dem diñ fa dem. Am na ñoo xam ne dañuy xëy duñ am temps, dañuy war a liggéey si heure, waaye trafic bu day block, duñ mun a egg heure biñ bugg a yegg. Waaw, déjà loolu mooy suñ problème. Suñ amee yoon nag dinañ gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Jibril Touré, loolu am na solo, ndax ñu bëri client yi tamit ñu ngi complain li nga xamante ne mooy dagg paas, dagg paas. Ndax soo bàyyi xel moom bu mu ñëw rek fay naa ñetti paas te maa jógee Serekunda. Dañuy wax ne Tabakoto, gaa yi ne déedéet, nga wax ko sa gaa yi ne déedéet, dañuy wax Latrikunda, gaa yi ne waaw. Léegi sa gaa yi ñëw ba Latrikunda, gaa yi ne léegi Tabakoto. Léegi loolu lan moo ko waral pour mu génn? Lan la mën a def pour affaire bi génn fii nii?
Loolu pour ñu génnee ko, sant Yàlla, maa ngi gërëm di nuyu askan ba léegi. Loolu pour ñu génnee ko dafa yomb, ndax da ngay gis ne dëkk bi su amee garage di nga mun a génnee loolu, waaye dëkk bi su amut garage, without amut garage doo mun a génnee loolu. Ndax soo seetee tey Westfield du garage, Serekunda du garage, Tabakoto du garage, yooyu yëpp ay arrêt la. Waaye da ngay gis ne su amee garage, oto bu nekk nga war a taxaw nga yeb fi ngay dem, loolu dootul am. Serekunda tey su amoon garage bu normal, oto bu nekk taxaw fi ngay yeb, su nekkee Kosaru la nga dem Kosaru, su nekkee Westfield la nga dem Westfield, su nekkee Brikama la nga dem Brikama, su nekkee Tabakoto la nga dem Tabakoto. Kon loolu du am. Waaye without loolu amuñ ko, duñ mun a am comme moto yi fu ñuy dem, dog pass bi daal du mun a génn. Suñ amee garage nag da ngay gis ne dog pass bi dina génn, parce que oto bu nekk da ngay taxaw sa garage nga yeb fi nga bugg a dem, nga yeb area bi ngay liggéeyee. Waaye without loolu amul nag, génnee ko dina nekk problème, parce que amuñ garage. Wax dëgg fa ne Yàlla, problème yi garage moom suñ problème la.
Waaw Jibril Touré, loolu am na solo. Sa kàddu gi mujj tey, su amoon tamit loo ñaax sa mbokk driver yi, lan lay doon? Ndax ñu ngi dégg na driver yi, surtout ma driver yi taxi yi ak van yi, dégg nañ ñoom duñ dee jubóo. Pour driver yi nekk benn, lan nga wax pour driver yi, lan nga wax?
Man li may ñaax driver yi, driver driver rek la, driver driver rek la. Client yi ak ñëpp war nañu mun a respecter driver, ndax driver su driver amul, ñun client yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp kenn du mun a dem doy soxlaam. Waaye driver yi nañ xam ne client yi suñ amul duñ mun a liggéey, ndax loolu mooy àdduna te loolu moo fi nekk tamit. Kenn ku nekk yaa ngay dem uti sa morom soo xëyee sa kër. Kon suñ tasee nañ joxante respect, ñu joxante cër, ñu respectante, ñu xam ne driver yi tamit du driver van, du driver truck ak driver daal, comme egga na si turu driver rek, driver la. Ak bu mun di nekk, ñun ñëpp nañ xam ne benn lañ, ñu tiyante, ñu jàppante, ñu nekk benn, ñu dimbalante tamit, ñu xam ne li ñuy def nii yëpp ñun ñoo ko moom. Te suñuy yaay ak suñuy baay rek la ñuy eb ak suñuy rakk ak suñuy mag ñoo nekk si trafic bi. Ñu dimbalante, ñu respectante si anything ak si boor bu nekk nag. Waaw.
Jaajëf Jibril. Waaw, kon dégg nga Jibril Touré li mu gaaral, mu nekk kàddu yoo xam ne am lu am solo, comme lu Olof Njaay wax rek, mu ne daal ñu bokk tey ñoo lax ci ay goj. Waaw, soo dégg moo ko loolu, ndax mën naan driver yëpp benn leen, ñuy driver van bi, ñuy driver taxi bi, mën naa ñëpp benn leen, mu nekk loo xam ne lu am solo. Kon dégg nga Jibril Touré kàddu mu gaaral, mu nekk loo xam daal lu am solo. Mbokk yi, wax naa ba tey rek yéen ànd ak ñun Conscience TV, kàddu askan bi, seen mësal dëkk bi, Ousmane Do di leen ko di wax ne raay naa ba tey tamit ni nga xamante ni fi nga xamante si nii mooy Tabakoto, nar a waxtaan askan bi, nar a waxtaan ak driver yi ak apprenti yi ak li nga xamante si mooy client yi. Ndax client yi ñoom sonn nañ dagg-dagg paas yi, ndax soo bàyyi xel bu ñu ñëw rek fay naa ñaari paas, ndax da ngay uti moto sax ne Tabakoto, gaa ne déedéet, Latrikunda la gaa wax, after Latrikunda nga fay benn moto mu ñëw Tabakoto, mu nekk loo xam daal lu doy waar la. Loolu daal la ñuy waxtaanee. Mën naa ne Constant TV daw ñu pour askan bi, ñun askan bi moo ñu tax a jóg, lépp lu askan bëgg loolu la ñuy def. Li may wax saa su ne rek, ñun Constant TV, ñun ki leen tëddee ndey ji seex, ñun askan bi moo ñu ñor, lépp lu askan bëgg loolu la ñuy def. Xam naa dinañ def. Wax naa ba tey ñu ànd ak ñun Constant TV, kaddu askan bi, Constant TV seetu askan bi. Li may wax saa su ne rek, ñun askan bi moo ñu ñor, moo tax lépp lu askan bëgg loolu la ñuy def. Wax naa tey ne seen émission li si dëkk bi, Ousmane dina ko defar. Raay naa ñu ngi xamante si ni mooy Tabakoto, nar waxtaan ak ki ñuy wax nag benn kii laa na waxtaan ak moom. Sëñ bi, ñu lay nuyu, ziar la, jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen gërëm. Programme bi rafet na, because yéen a ngi ñëw pour askan bi. Loolu dina nekk lu nice daal. Trafic bi nag moom, ni moo demee, ñun ñëpp sonn nañ, because da ngaa génn nga am lu ndaw war a dem toppatoo soxla yu bëri, doo ko mun a def, parce que da ngaa dem ñu ne la fayal fii, fayal fii. Ñun ñu dëkk Tabakoto sax ñoo tane, because ñuy dëkk Brikama Lamin bi ne guddi dañ dee sonn. Man dama dee liggéey, waaye léegi-léegi pour gars yi mun nga da ngaa fay paas ba sonn, ñetti paas. Loolu moom government moo si mën a dimbale ak police yi. Waaye am na Gambia moom loolooy problème bi. Da ngaa gis police yi sax ñoom dañoo ne di waxtaan ak naka driver yi. Da ngay ñëw fekk leen seen garage. Man gis naa fii problème am, police bi ñëw di ñaan driver bi, driver bi ni ko duma ko def, wàccal may kii mu romb, mu ne duma ko def. Soo kon Gambia problème bi daal dafa bëri. Police yi moom dëgg-dëgg seen liggéey des na. Waaw, because trafic bi ñoom ñoo si waroon jàpp. Soo dëgg la nag, Yaya Jammeh nañ ko mere benn boor, waaye am na boor boo xam ne tamit Gambia soo ko xoolee léegoo-léeg foog tamit nga xam ne, because am na si boor boo xam ne tamit dina daan feel nit ñi. Waaw, because waaye fi mu nekk nii démocratie bi ñoo wax nii dafa yaaxa dëkk bi. Waaw, lu bëri lu nga xam ni dafa waroon noppal nit ñi, fi mu nekk nii loolu dafa ñëw nekk coono si nit ñi. Soo moo tax daal moom loolu moom. Waaw, foog gars yi.
Waaw, soo li ñuy waxtaan pour affaire dagg-dagg paas, dagg-dagg paas lan la mën a def pour mu génn fi?
Waaw, loolu lu ñu mën a def pour mu génne si mooy paas bi su dee dañ koo def 10 dalasi, ñu def ko 10 dalasi, nga fay 10 dem dox sa soxla. Waaye soo fayee 8 dalasi, te su leen neexee sax léegi-léegi ñu siisu ni 10 dalasi la. Soo dëkk bi dafa mel ni amul lu wàllu noonu démocratie boobu, loolu du démocratie, because démocratie mooy loo xam ne daf ñoo njëriñ ñun ñëpp. Waaye su nekkee dafa njëriñ kii di lor kii nii, loolu nekkatu démocratie. Soo kon loolu mooy problème. Paas bi moom suñ ko yokkee benn yoon sax ni 10 dalasi ou 12, sooy génn nga prepare sa 12 dalasi nga dem doxi sa soxla. Waaye da ngay génn fay fii kii, su la neexee sax ñu ne la 10 la, ba pare 10 boobu da nga koo fay ba pare sa asuma nawet bi ñu nekk nii, su dooree taw rek am nga problème. Waaw, soo loolu man Habib laa tudd. Habib Gaye. Gaye. Waaw, waaw, jërëjëf.
Kon dégg nga Habib Gaye, kàddu gaara mu nekk loo xam ne am solo. Mu ne daal suñu bëggee daal dagg-dagg paas mu jeex fi daal, faaw nguur gi jël si matuwaay pour dagg-dagg paas bu jeex, mu nekk daal loo xam ne lu am solo. Kon Habib Gaye, dégg nga kàddu gaara daal am na solo. Mbokk yi, wax naa ba tey yéen ànd ñun Constant TV, kaddu askan bi, Constant TV plateforme, seen émission li dëkk bi, Ousmane di leen ko defal, di wax raay naa ñu nga xamante fi nga xamante ni mooy Tabakoto. Wax naa ñun Constant TV askan mooy ñor, moo tax lépp lu askan bëgg si loolu la ñuy dox. Léegi nag maa ngi jàkkaarloo benn apprenti, dana waxtaan ak moom. Sëñ bi, ñu lay nuyu, ziar, jox sa wàccuwaay.
Man dégg loolu bu baax.
Wax loo dégg rek.
Soose.
Waaw, waxal, demal.
Lu wax?
Yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Naka coono yi?
Soo ma gisee.
Waaw, xool caméra bi. Soo client ñu jël ñu ne dagg-dagg paas, loolu moo ko waral. Ko gaa nga ne si Latrikunda, ñoo xam ne Latrikunda nekk garage. Waaw. Wala ñu wala Kusuro sax, ñu ne Kusuro, nga ne déedéet, nga ne Latrikunda, loolu la moo ko waral?
Non, nekkul driver yëpp de. I be a kuntu la, doolu bi jee, wolu buka a kuntu, wolu ka taa direct. Doolu bi jee, wolu be a kuntu la le. Haa. Niŋ a be dookuwo kay, hadamadiŋo, niŋ i be miŋ kaŋ kay, i be a niŋ tooɲaa le ɲoo la. Haa, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, niŋ i ye wo kodoo muta, niŋ a meeta, kodoo bi taa la i bulu, i faŋo be a loŋ, i buka a loŋ a ka taa ɲaamiŋ. Driver bee maŋ ke kiliŋ ti, doolu bi jee wolu be a kuntu la, doolu bi jee wolu buka a kuntu. Haa.
I too duŋ?
Nte Abubakar.
Abubakar nan?
Dukure.
Kon dégg nga Abubakar Dukure, mu gaara kàddu yoo xam ne kàddu am solo la, mu ne daal pour daal dagg-dagg paas bu jeex bi daal, faaw gaay am garage. Koo wax rek mu ne affaire garage daal, mu nekk loo xam daal lu am solo. Kon dégg nga Aboubacar Touré kàddu mu gaaral. Waaw. Mbokk yi, wax naa ba tey yéen a ànd ak ñun Constant TV, seen émission li si dëkk bi, Ousmane di leen ko defal. Raay daan ñi nga xamante si ni mooy Tabakoto, maa ngi jàkkaarloo ne benn student na la waxtaan ak ñoom. Ma naan student yi ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn, ndax soo bàyyi xel student mën na am tat dal si lonc, paas paas ba mu jeex du am sax lu mu lekk, mu nekk loo xam daal lu doy waar. Maa ngi jàkkaarloo ki ñuy wax benn student, ndax moom. Student, ñu lay nuyu, jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa laa fay.
Yaa ngi jàmm baax a baax.
Waaw, maa ngi cool, waaw.
Waaye yéen ban jafe-jafe ngeen di am? Xool caméra bi.
Waaw, fii daal, fii daal mooy loolu daal. Ndax moto moom dafa ñàkk trop. Waaw.
So moto bi, traffic bi nii.
Yaa ba tey yéen a ànd ak ñun Concern TV plateforme, seen émission dëkk bi, Ousmane di leen ko defal. Right now ñu ngi fi nga xamante ni mooy Tabakoto, nar a waxtaan askan bi. Ndax soo bàyyi xel askan bi sonn neen, koo wax rek mu dagg dagg paas, dagg dagg paas, lan la war a def pour ba mu doon suñu réew mu nekk loo xam ne am solo. Léegi nag maa ngi jàkkaarloo sama benn oncle, nar a waxtaan ak moom. Oncle, nuyu la.
Thank you very much. I'm Mr. Odeyemi. I'm from Nigeria. This is my time to be in the Gambia. But what I notice in the Gambia traffic is Gambia is getting congested. One, the population of the car is getting increased. And then the road is not expand enough because the Gambia road need metro line road. They need metro line road. They need a wide road. They need overhead bridge to reduce the traffic congestion. And at the same time, many people riding car now in Gambia. So the population of the car, it has increased than before. So Gambia need expand of the road, and they need overhead bridge, and they need a merchant roundabout to handle the crisis of the go-slow, of the hold up in Gambia. And then at the same time, the Gambia government need to develop Gambia like a small country, a small country that will be like a Dubai in West Africa, because it's a small country to be developed in a decent way. So everybody like to come to Gambia because Gambia is peaceful country. But right now, Gambia science need to be improved in all logistic area. Even though in their streets, they're supposed to be tarring streets, they're supposed to expand road, they're supposed to do overhead bridge, they're supposed to do wide roundabouts to reduce the congestion of the hold up. I think Gambia will go 10 years to this time. Gambia will be a great country in West Africa if the government can handle Gambia in a professional way. So Gambia is for everybody. I am a Nigerian Gambia. I live in the Gambia. I sleep in the Gambia. I eat in the Gambia. I take Gambia water. Definitely, Gambia is my second home. So I am Nigerian Gambia. I want this country to be like West Africa, Dubai.
What's your name? What's your name?
My name is Kehinde Odeyemi from Nigeria, Lagosian.
Yeah, yeah. Ma tëj, yaa, ma tëj. Yeah, yeah. Mbokk yi, wax naa leen ba tey daal, tey ñu ngi fi nga xamante ne tey leen a jëlal mu nekk loo xam ne am solo. Comme ni ma waxee rek, ñun Concern TV ndey gisee leen tëdd, moo tax ñun Concern TV lépp lu askan wi bëgg rek loolu la ñuy def. Ñun askan wi moo ñor, ñu ñor leen, mu nekk loo xam ne am solo. Concern TV ku bëgg da nga def si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi, su ko defee da nga suñu programme. Mu nekk nag programme yoo xam ne programme am solo la. Mohamed Lamine Bangoura di la jaajëfal bu baax a baax si caméra bi, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Keba nekk nii si dara sa bi, di jaajëfal ko Seydou entire team, di ko jaajëfal baax a baax, team manager, doo xam ne yow moom borom baax nga. Di jaajëfal ñëpp, ki nga xam ne yaa ngi Concern TV rek, ñu ngi jaajëfal. Di wax ne nag tey lii laa wax, suba ma wax leneen, ku koy man, ku koy jéem, nekkut benn. Kon dafa gars yi, Concern TV seetaan leen ko, ndax Concern TV day am programme am solo. Li si marché bi soo demee da nga ko fa fekk, li si dëkk bi soo demee da nga ko fa fekk, ak 100% Lamb Gambia ak yeneen programme du fenn daal fu dul Concern TV. Mohamed, lii laa wax, ba suba ma wax leneen.